Bu fekkee nag sëriñam toog na sax, maanaam moom ko ndigal wax sax, du ma wax nag kii moom mooy sama sëriñ, puisque moom boo xasee ba jébbalu ma ko sa bopp. Sëñ Modou Lo mi nga xamante ni moom sama sëriñ ñoo bokk lépp ak kàddu yu rafet yooyu, xanaa dafay feddale rek. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Ci biir nuyoo bi nag dañuy def mention spéciale à Saliou Mbow mii. Saliou Mbow mii, soxna si ñëw na Ngaabu, matériel na lépp, macha Allah. Sëñ Sall daal, wala ni nga ko doon doyee ak la nga ko doon defloo, def na ba def loo lu koy sa ndox. Soxna si, Sall Mbow bi dañ koy ñaanal mu yàgg ci lool tamit ak staffam bi ñu ànd. Seede nag dafa diis, maa ngi la ko doon seede keroog ca naye ba nga toogee ca naye màggal ak daaw. Soxna si, ku lay xaar yàlla na xaar. Soxna si, Ngaabu day am na ñoo xam ne màggal su mosaan xew, maanaam jënd ganaar roy sax daf leen di tëj. Kër gu ne nga dugal faw nag. Lii ma wax ni waxuma ko ni dama ko wax teg màggal ga laa ko wax ci internet bi ñëpp yi dégg. Comme méttee waxoon naa ko, ku la defal lu baax donc ko gërëm. Te yow gën na ma ne sama sëriñ daf maa wax ma ñëw, mu ne ma: "Ibrahima," mu ne ma, mu ne Sénégal daf maa jaar. Sénégal bëgguñu ku baax, bëgguñu kuy dem. Ku baax danañ la gàttal ba sa der tilim, boo amul ndimbal Yàlla doo dem. Kuy dem dañ la fakkatal ba boo amul ndimbal Yàlla doo egg. Kon nag sëñ soxna si, pakk boobu yàlla na nga ci mucc. Maa ngi indi nag nuyoo waa Ngaabu gépp, di indi nuyoo communauté rurale Dalla Ngabou gépp. Communauté rurale Dalla Ngabou 38 villages, village bu nekk sa teraanga ji dem na fa te xamoo leen fu ñu féete. Nit ku baax nag boo koy def lu baax nag boo koy def, doo ci seet ma Samba, doo ci seet ma dem. Man mii di wax ak yow de, soxna si, wax dëgg Yàlla, màggal daana xew Tuubaa rek lañ daan di màggal. 2 at a ngi nii, saa yoo ñëwee yeewal ma nag ak sama morom ak keneen ak keneen. Damaa bëgg nag ñu seede ko. Soxna si, lii du tey, Cheikh Béthio ko jiitu. Dama daan toog, Cheikh bi toog, sëñ Mbacké Anta toog, sëñ Matar Niang mii toog. Cheikh bi nañu li sëñ Modou wax lay dëggal. Sama kër gii tey may naa ko soxna Aïda Diallo ak waa këram, lew na ko dam, damaa bëgg ngeen seede ko. Soxna si, sëñ bi nee na li ma Sëriñ Saliou wax ci Ngaa, kenn daal laa xamante ni bu ma ko tigee mën na ma ko faa dimbal muy soxna Aïda Diallo, danañ ko fekke de. Kon nag yow dalal jàmm, yow Ngaabu nga dëkk, ku neex a dëkk nga, kenn mënu la fa dara, suñu tànk tubéy lañ ci xar nag. Parce que man mii di wax ak yow, sama maam 1912 la ñëw Ngaabu, sama baay bi judd fa 27, mu judd fa 1960. Kon nag Ngaabu moom kenn ëppale wu ma fa. Dañu ne kenn ku ne am nga cosaan, waaye sëñ bi moom it dañ koy ñaanal aw fanam gudd. Am na fit, jàmbaar la, te it ku bëgg dëgg la. Dëgg nag rek la Yàlla bëgg. Pour bañ a guddal, ñun daal suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Di ñaan Yàlla lii ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko, te Yàlla mag musal la ci pakk nag. Pakk bi pakk rek lañu mën a ñaan musal ci pakk. Doomi ñaay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Soxna si, jërëjëf, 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 merci beaucoup.
Incha Allah, waaw.
Yaa soxna Aïda Saliou, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Samay kàddu moom day gàtt, ndax li ma bëggoon wax sëñ Moustapha wax na ko, kon du ma ko baax. Donte am na envie wax, xam naa li may wax, mën na wax, waaye dama koy tënk ndax temps bi dafa xat, li ñu bëgg orateur yi bari na. Kon naa ko gàttal ndax sëñ Moustapha ñoo ànd te wax na lépp. Waaye ñetti point yi du ma ko ñàkk a souligner, muy sant ak témoin, muy seede ak massawu. Cant gi mooy bi ñuy waajtaay màggal gi daaw, bi ma fi ñëwee fi laa gàmmoo, bisub gàmmu. Ma wéet ak soxna si am nekk ak sëñ Moustapha ak jawriñ Saliou Mbow. Ñuy tàggoo, mu ne gees Saliou Mbow nag sëñ Moustapha dugal ko ci liste waay. Bañ jubee mag ma woo téléphone dama foo toll naka waa ñu ma ne la daal di ñëw. Muy teraanga joo xam ne nii boo doon évaluer waa ji juróom-ñaari nag ak lam àndal, jàpp naa xaalis bi fàq la. Nga jox ko ay te ñu mag seet ña ko gën a yittewoo, ma yóbbu ko ba ci ñoom na leen yéen kër sax dong ngay tëdd ñuy sëñ Saliou woon mu baaxi naafi, na ngeen ko jariñoo. Ñu jariñoo ko, ma jël ca wenn yóbbu ko sama kër ca koñ ba defar ko, ñu jariñoo ko, ñaan ci ñaanal soxna Ayda ba yaakaar naa ñaanal suñu borom du ko delloo.
Gàmm gii damaa toog di jàng Nooru Daara ni ak suba 8 heures 15 minutes la nga sax ma téléphone sonné, nga ne ma soxna si nee na nga yónnee sa ndaw lu mag, maa ngi suñu soññaan ñëw Ngaabu jël si. Keroog ba du nangu duggul sama kër ndax dama koo yeewu fanaan dem mbedd ma xëy ton ko def ko ay saam ba waa koñ bépp jël, ñoom it ñaan nañ ba tubaarkàlla, ma ne leen du sama jëf, jëfi soxna Aida ñaanal leen. Kon loolu mooy cant bi. Témoignage bi nag mooy jëf ji ma gis muy jëf ngir jëmmi Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa ak Seex Béthio mi doonoon kilifaam. Te it ñun maa si Moussa ak ñii fi toog ñu ci bari boog dañ nañu réer. Waxuma ko dul soxna ku dul soxna Aida Diallo, wala ku dul moom mënuñoo tax a teg suñu tànk lu jàpp ne dëpp wut ak lislaam ak aku taalibe. Waaye bi ñu ko càmbaree xool ko, gis nañ ne lislaam rek aku taalibe moo tax ñu sawar cee ñëw. Loolu mooy témoignage. Parce bi nag mooy xat-xat yi fi jaaroon ci màggal bi, mu doon ay tànk-tànk ak tolof tolof yoo xam ne suñ xol tooyoon nañ ci, amoon nañ ci yërmaande, waaye doonante wuñ fu nekk soxna. Moo tax ma ne woon suñu Moustapha nañ ànd dem Madinatu Salaam, sant soxna si teraanga yi, defal ko témoignage yi mu liggéey, liggéey bi nekk di ko liggéey Sëñ Tuubaa, ak ndokkal ko ci xat-xat yi ñu génne woon. Diabolisation bi amoon ci réew mi, te nit ñi dañoo néew, man du ma ne nit ñi dañoo soxor ba ëpp, waaye dama naan dañoo comprendre message bi, dañoo déggu fi ngeen jëm wala dañ ko xamul. Li ci ëpp loolu laay jàpp, moo tax ñu ne ñëw massa ko ci coono yi, xam ne suñu xol tooyoon na ci lool, amoon nañ ci yërmande, lu ne xalaat nañ ko ci xam fi nga jëm ak nit ñi ñàkk xam fi nga jëm. Kon ñu ngi ñaan suñu borom yooyu fi doxoon, suñu borom féete ko ginnaaw te gën a leeral li ci kanam, gën koo ubbi, nit ñi dégg sa message li la tax a jóg, gindi ñu réeroon mu gindi leen ci yow ba fi nga bëgg a àggale sa liggéey nga àggal ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, di sant soxna Adja Sall mii, soxna Batoor mii nga toogal, moom tam doxinam rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Lu jafe ci jigéen, rawatina jigéen joo bokkuloon benn ëtt bu ngeen di liggéeyal seen borom kër. Kon loolu du yéen Sëñ Béthio. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ma daa wax nag du ma noppi di ko wax, ndax damaa fekk démb fekk tey. Am naa lu ma fekk, ndax fekk ma lépp démb nag moom, waaye am naa lu ma fekk démb. Ba Cheikh Béthio togg ñaari booli ceeb di ko dugal ci oto di ko indi, di ñu fa fekk ndookaat di ñu ko jox, boobu melut nii. Boobu 504 la daa wax, 504 fu ñu ko joxoon ci nit ñi doo ko wax. Xéewal yooyu Sëñ Saliou defal ko ko ci sama kanam, may gis di ñu woo ñu di ko ñaanal, mu ñuy bëggal ñu di ko ñaanal ba lii xew tey. Ba ma ñëwee njëkkee ñëw Ngaabu fa laa la fekk, wax naa la. Loolu moo ma indi ba ma gisee nga def lu rëy loolee, ma jàdd ma ñëw fa ànd ak suñu sosili bi seere loolu ci kanam mbooloo. Sa jëwriñ yu bari maa ngi ciy jokkoo ak ñoom, rawat Sëñ Saliou moomu ñëw. Màggalu ren nag daf cee raw. Ren dangaa def loo xam ne moo na la waxoon daaw, dangaa yëngal dëkk bi. Il faut nga xam ne dangaa yëngal dëkk bi, ku yëngal dëkk bi rek da nga yëngu. Dafa am ku may dégg ci seen woykat yi mu naan sant war na la ndax yow la gaa yi bëggoon, sëñ bi yow la ko jox. Dafa naa yaa tax may wax. Li nga am da nga war a gën a sant. Dañoo wax ne jigéen wërta jiite, waaye tey la fi jigéen am ak góor. Waaye sëñ Moussa Ka nee na, sëñ Moussa Ka nee na woon bu ñëpp ne woon ku kaala woote dem Maayombe, góor ñëpp dem musóoru tey raamal Bamba. Sëñ Moussa Ka moo wax loolu. Kon tey lañ xam ne góor ak jigéen day diggante góor ak jigéen. Waaye ba sëñ Tuubaa di nekk mel na moom képp moo nangu woon doon góor, ñëpp dañoo nangu woon a musóor te nangu ta kaala. Kon tey bu neexee ba ñuy séparé góor ak jigéen, defe naa ne te muslimin muslimaat, mu'minin mu'minaat, xaanitiin xaanitaat, lépp Alxuraan ko yéen a ma gën a xam. Ñun nag lu mburu yi daj ca taal ba rek daj nañ ko ren ci màggal. Dégg nañ ko, gis nañ ci sa jëm jeex. Responsabilité bu mag lañ gàddu ngir sa jëmm ji ak jëmm Sëñ Tuubaa tax sax ñu di ko ak jëmm Sëñ Saliou. Ndax ñun duñ fekk samp bu Sëñ Saliou samp ñu di ko daaneel, te fekk bañ koy samp nag. Màggal gii ren tàngaay wi mu tàng ci ñun, màggal gi tàngaay wi mu tàng ci ñun, ñu gàddu responsabilité boobu, yaa ñu ko jaral parce que defal nga ñu lu ko jar.
Sa yéene ji nga am ci Touba, defal ko waa Touba, defal ko murid yi, dafa naan murid yëpp ci waroon apprécier gërëm. Kon bu ñu amee ñu lay set di la set di wax leneen, te yow li ma gën a yéem ci àdduna ci sa jëmm ji mooy dégguma sa kàddu, dégguma sa kàddu taw, te li ñuy wax nit ci lu ñaaw wax nañ la te taxul nga ñëpp sikki. Loolu nag mooy fulla, ndax fa ñu fay wax bàyyi jëf, bu ñu fa àggee dangay xam ba xam ñiy wax ak ñiy jëf ko ci ëpp. Te man wax dëgg Yàlla gis naa jëf ju ne nag, waaye jëf ju toll nii ma wax dëgg Yàlla dégguma sama te ma nii ma mel ne la mbooloo mépp mel. Li ma ne ci man ba ma di ko wax moom la mbooloo mépp gis ba tax ñu ñëw. Nit nag boo ko defalee lu baax ren ba déwén te déggoo ko, xamal ne booy lim say doon boole ko ci. Xamal ne daal ñun benn responsabilité fa suñ koy ne daw suñu diggante ak yow. Waaye bi muy ñëw gaa yi naan def leen nii def leen naa, man leen man sama buntu kër maa ko moom. Fas naa yéene nag yi ñox dinaa ko fa rey ba xam nit dana ma fekkam de. Am na loo xam soo ma ko wax ndax dañoo ne ci ay média, waaye ku fa ñëwoon doo yóbbu say bal. Man waajoon naa ba jekk, ndax man dama mus a gis Yàlla ne lekk leen nag yi, benn waaye taxaw fee ne nag yi bu leen ko lekk parce que nag yi te Yàlla nee na la lekk ko bu yàgg, yow nga ñàkk fayda ba nit naa la bu ko lekk nga di ko bàyyi. Loolu mooy lan? Nag Yàlla daganal ñu ko bu yàgg ci aadama. Adduna di dox di dox ba 2020, nit taxaw ne la bu lekk nag ngay ñàkk fayda ba di ko bàyyi. Man bokkuma ci ñoom, man ginaaru kenn nenu ma. Man suñ soxla la tëddee ba mu wàcce ma, def na ci man loo xam ne kenn mënu ko nangu. Ba may gobar jaasi ak di lekk li ñuy wax bett woon boobu dara aw nag xew-xew. Man mu soo silim suñu waañ dañ koo seere ba mu mel na mu war a mel ba dara fekk ñu ci ba seere yeneen waañ yoo xam dañ doon daw fuñ ne nee nga daw, man leen lu ngeen daw. Sa jëwriñ ñi ñu boole loon dañoo mujj ñoom seen jëpp dañoo yéemu. Loolu jëwriñ ba sax defe naa jëwriñ soxna si la ak suñu Xaadim Jabaay ak jëwriñ Koli la fa ma nekk Bambey. Jëwriñ yu bari dañ ak suñu Saliou boobu ñu taxawaay moom kenn mënu ko wax li sëñ bi wax leen. Kii moom dafa jàmbaare te dafa jotal, ndax da bari ñun kër sëriñ ci lañu nekk, xam nañ def nekk. Ñaare bu fekkee da ngaa jege sëriñ wala soxna, buñ la waxee lu ko loolu arrangé wu da nga koy nëbb, te moom loo ko wax mu wax la ko. La tax Sëriñ Béthio boole leen nag xam na ko moom. Cheikh Béthio nag moom ku nekk moom Sëriñ Saliou ko, te Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa. Te yow ne ci yow Cheikh Béthio ko ci def, kon kenn mënu ko dindi. Ni nga def nag ne la téye sa gémmiñ ne cell, boo dee jëf boo ko booleeg wax, ndax boo waxee rek yàq. Sëriñ Tuubaa nag moom ku ko jëfal mu fay la, ku ko jëfal dana la fay. Sëriñ Muntaxa mi fi nekkee pas-pas Sëriñ Tuubaa képp la yor, liggéey Sëriñ Tuubaa képp la yor, amutul noonu bu ko kenn jaxasee ak kenn, ndax du mbiram. Koo xam ne nam meloon ñëpp xamoon nañ ko avant tey, bu demee ba toog Sëriñ Tuubaa ku ko bëgg a jaxasee nit ñaa ngi koy toog, te loolu du mbiram. Sëriñ Muntaxa gisuma ko muy bott kenn wala muy génn kenn wala muy yàq wax kenn dara, loo ko wax mu ne waaw, ndax baax boobu. Barki dem dégg naa benn waaye naan ko sëñ bi da ngaa noppi, mu ne ko nañ dem rek fu mu yem ñu xam ne foofu la yem. Loolu possible mënu ko romb, loolu li ñëpp war a def. Kon daal ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal suñu borom dëgëral la yàgg sa mbokk mi ak Adja Sall, ndax gis nañ seen ànd, ndax wujj moom li ñu xam mooy tibbantee tànk ka jabarante, loolu lañ xamoon Sénégal moom. Diw wujjama wujj wi na nangam na def nii na def naa bu mu fa am doom bu mu fa am lii, waaye wujj wu jëblu ci moroom wujjam loolu moom dañ koy door teg bët. Yow nag sa xol bii lu ne man ko am. Tabe bi nga def moom musuma gis man nit ku ko def, ku ma la joxee ni yow musuma koo gis. Damay wax sama dëgg, ndox lu mat nangami junni nag nga jënd ko lépp jox ko tasaare ko ñëpp rey ko ñu lekk ko jëfandikoo ko te dara dencoo ko ci. Am na ñoo xam bu doon yow dañ koy dàq yóbbu ko sànni ko ba déwén, gis nañ ko fi ba tàyyi. Man nag bañ ma joxee sama yëf dama leen soxna si du ma gën a gore, comme moom am na passeport bu toll nii, sama yëf du ma ci wàññi dara, dama koy def ni mu ko bëgg. Maag suñu soos yi noonu lañ ko def tasaare ko amuñ ko. Te loolu na la leer ni fi ñu wax ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg. Ñu ngi lay ñaanal sama daara jéema yor alal ba jot danaa fa jàng bu kaamil ñaanal la, xamal loolu yow. Daara Alxuraan dama yor sama kër, alal ba jot danaa sant ko nii jàngale kaamil ñaanal lu baax ku koy def faaw Yàlla fay la, te Yàlla dana la fay te dana la dëgëral. Waaye nag Yàlla bu la joxee lu mu la jox ci ay xéewal dana la jox natt bu nu toll. Loolu moom jàppal loolu. Sa natt yi ngay am ni yëpp fi la Yàlla teg képp moo tax mu teg lu toll noonu, waaye ñi fi tegul amuñ loolu.
Waaye lépp rek jàppal na rek ci jàmm dong lay mujj. La ma la waxoon daaw bi ma ñëwee, li ngay def ci màggal Sëñ Tuubaa gi, bu fekkente ne maanaam màggal gi day ñëw taraf taraf yi, sëñ bi seetaan la, jërëtu kon jërëtu kenn màggal. Yaakaar naa suñu seetaan la seetaan. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Li may wax nag maag pour suñu soos yi ñu ànd ci laa koy wax, di jégalu kat yëpp. Sama màggal gi nag le 9 janvier nga xam ko 2020, bu fekkee gars yi foo mën ko ndax ñi ñuy yotal ay yëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Màggal gi nga xamante ni Serigne Touba Mbacké moo ko diglal boppam, yebal fa maam yi ñële Serigne Amsatou Lo en 1900 ban année boobu la fa yebal sëñ Amsatou, ne ko boo demee Ngaabu, bul tooñ waa Ngaabu, bu leen waa Ngaabu tooñee na nga leen jéggal. Barab boobee soo ko mënee màggal bés bu nekk dee ko def, soo ko mënee def ayu bés bu ne dee ko def, soo ko mënee def weer wu ne dee ko def, boo ko mënee def at mu ne dee ko def, te bu mu jéeg. Màggal Ngaabu, sëñ bi nee na ku fa fanaan ba bët set, boo amoon 90 at ak 9 ba bët set, Yàlla far na say bakkaar. Sëñ Tuubaa wax loolu.